Wax loo na ba ma xaw a tàng sax.
Ma ne sëñ bi nag loolu nga war a bàyyi, dañoo nekk ci weeru koor, bàyyil tàng. Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu sant bu baax.
Ñu si jàmm.
Barikalla.
Sëñ bi laa doon seet.
Ah.
Sëriñ bi laa doon seet.
Bisimilah, egg si nga. Sëñ bi laa doon seet. Bisimilah.
Baax na, may ko.
Ñu si jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Naka koor?
Bisimilah, sant bu baax.
Koor gaa ngi nii rek.
Bàyyiwoo leen dara.
Déedéet, sant nañ bu baax.
Ngeen def ak coon?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ay léegi la yow nga naaj de.
Waa, naaj bi de tàng na, waaye soxla rek.
Ay la yow kay sa soxla faju. Soxla.
Waaw.
Soxla kay ku ko indi fii fajun. Gis nga kii bi nga déparé bay ñëw. Jiyee nañ ko lii sa soxla laa wax. Kii moo gën a gaaw ci faj aaju kii.
Yii loolu kay.
Kii de xoolal diggante asamaan ak suuf lu fu nekk da koy gis.
Ah déedéet, bul développé. Xam lépp wax lépp góor du ko def.
Loolu kay wax nañ ma ko.
Kii.
Xam lépp wax lépp góor du ko def.
Man daal sëñ bi, tey li ma fi andi mooy sama copain bi dañuy génn man ak moom. Lu nekk la may defal nag, yéene na ma lu ne, bañalu ma dara. Waaye daal su ma ko waxee waxu takk rek mu fenatal wax yeneen yu wax. Damaa bëgg nga ñaanal ma mu takk ma.
Kii de da lay takk, takk sa yaay, takk sa bajjen, seen famille ñëpp lay takkaale. Laay yow da lay takk ba takkaale say mbokk.
Ah, kon baax.
Sëñ bi da lay ñaanal kolal ba wommat ko téye ko nii nii. Gis nga ni xanaa xamoo nit den koy poñe nii, da koy téye.
Waaye yow.
Yow xamoo fi nga dugg tey, fi nga dugg.
Maa ngi jégalu de ci melokaan wi.
Amul solo, amul solo.
Waaye man nan may tere wax, ndax man fa Yàlla di dogalee fa laa ne, te xam lépp wax lépp gor du ko def. Waaw, rab baa ngi sa jëw yi toog. Waaw, mooy war a bu la waaj xoolee rab yi koy kokkali, bu ko defee mu mer defe ni yow la, fekk rab yi la.
Waa sëñ bi, tey nga maa dimbali ci loolu mu dañ nag.
Waaw.
Ah, damaa carrière ba sonn. Bëgg a dégg heure ménage.
Jeex na tey. Yàlla xam na ne boo fi ñëwul woon di nga def 111 ans sans mariage.
Yii loolu dégg rek na ma ci doy.
Waaw, ndax rab yi mooy fi mu ne seen génération bu mujj bi yëpp yi toog te duñu sëy wala sëy yi gaaw a tas, rab a koy def. Ndax yéen da ngeen a tàmm, xam nga rab moom comme nit rek, yéen da ngeen tàmm tëdd te du ngeen sol dara wala di parfum, yooyu yëpp day ñoddi rab, wala jël sa yére di ko fee di ko weer muy fanaanoo ci mbedd. Moo tax rab yi ni leen dann di leen sam ni ween di leen sam. Yoo Yàlla di wàcce jamono loolu la. Yàlla mu ni demal dimbali leen. Moo tax fa muy dogalee laay xam ndax man damaa Yàlla. Ah, bul tiit, damay dem ak a ñëw rek.
Bu yàggee ma daw de.
Bul tiit, léegi nag dinaa la dimbali. Waaye ma xam naa ne Waaye Yàlla nag danaa dimbali sax.
Boo ko defee moom dina ma gën a.
Xam man comme ni ñeneen defee promo, man ci koor laa def promo, ndax weeru Yàlla la. Man ci jaamu Yàlla. Ma la 40,000 laa la bëggoon laaj, waaye xam naa yoroo ko.
Ii sëñ bi, gis nga ma, wax dëgg Yàlla yoruma 40,000, Yàlla rek ma tiim.
Ma ne xel toog fii wax la ne ci palais ba nga naan gis nga ma, yow mi toog fii. Li ma xam day jax.
Macha Allah, loolu de moom man daal loo ma dimbalee rek sama faru rab bi dañ, xale bu góor bi takk ma. Loolu daal moom boo ma ko defalee, boo ma laajee 200 000, xale bu góor bu ma takkee lu ma jox ci premier cadeau man naa ko andi jox la ko. Dama takk rek.
Moom daal li ma lay laaj moom laay liggéeyee, li may liggéey. Léegi nga commencé gis résultat mooy 20,000.
20,000 sëñ bi yoruma ko de instant bii daal moom du ma la nëbb, ndax su ma la nëbbee sax xam naa nga wax ma li ne sama pochette.
Maa la ko wax.
50 000 yor naa ko fi.
Xam naa ko, waaye xaalis kenn du ko wax ci français, day wàññi xaalis, day wax 10,000.
Waaw, 10,000.
Waaw.
Yor naa ko, dinaa la ko jox léegi. Bu subaa ma ñëwaat indi yeneen la, indi la yeneen 10,000.
Baax na.
Baax na.
Baax na.
Xaaral ma jox la ko léegi.
Boo nee xaaral ma jox ma ko, day mel ni man maa koy jëfandikoo. Waaw, te man xaa bi dama ma ko dara, dama la koy fajalee dindi rab bi mu dee jiw piw. Fi mu ne nii buy ñëw may commencé yónni jinne ji nga xamante ne mooy dem marché indil ma kéemaan garab googu may liggéeyee. Waaw.
Kon fan laa koy teg?
Tegal nii.
Ma teg ko nii.
Waaw, tegal bu mu laa sama lupp, teg ko ci kaw yére bi. Waaw, baax na, baax na. Waaw, ndax rab bi la. Léegi nag xam nga ñuy defa, xaama dugg ci biir yow la xaatim bi nga xamante ne moo ñëwee nag wax la na ngeen tàmm nag lu leen sëriñ wax, bu ngeen demee du ngeen ko defee noonu naan gisuma dara, na ma la koy waxee defee ko noonu.
Noonu laa koy defee. Yow kay bul am dara lu la jaaxal, yow daal naan naa gis saafara rek.
Jeex na, xaar bi dama ko soxlaal ndax rab bi fi Yow koy xaar ma ñëw rek, xaar ma rek.
Soobee Yàlla. Incha Allah. Yàlla de daa mel ni nag daf ma waaj ubbi samay bunt. Ay bu ma amee jëkkër ci mim réew, loolu du ma du doy. Waaw, man daa mel ni Ndeye Ndiaye Fatou Kiné laay dégg de. Xaaral ma jóg dem nuyu leen wallaay balaa sëñ bee di kar.
La Fraîche, Di ngeen ma wax boisson la de. Waaw waaw, ay canettes yu mag ak yu ndaw, ay boissons yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw. Waaye La Fraîche yemul foofu ak yéen de. La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo, pot bu mag, pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko. Ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal, bu mag ak bu ndaw, nekk tomate pure, ñu defare ko ci anam gu sell. Am nañu ay macaroni, am nañu ay vermicelle, am nañu itam petit pois. La Fraîche boisson la, mayonnaise la, ketchup la, macaroni la, vermicelle la, petit pois la. Xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund. Waaw waaw, boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am, moo xam ci njaboot gi, moo xam mu doon xew-xewu diine. La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen. Jokkoo leen ak ñoom, moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram, ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00. La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom.
Damaa xam ne kat jegal koy root moo tamit.
Metti na. Maaleykum salaam.
Sama xale yi fas yéene nam naa leen de.
Waaye kii du faaya.
Nii ngeen def?
Ñoo ngi nii.
Fora.
Xanaa ni ci dëkk bi kurti kurti rek.
An sama doom ji Cécile?
Maa nga fa di gën a baax, gën a gën comme yow.
Ah waaw.
Laay ndeysaan.
Waaw, mbaa li ngeen sañ sa xeeboo leen ko.
Ñu ci weeru ko def lu simple rek di liggéey.
Man ni ngeen di wooree bëgg naa ko de. Yii torop sax.
Nañ la.
Non, ni ma leen rawee moo ëpp.
Nekkoo fi woon yow.
Maa ngi fi ne di dugg di génn. Yéen a ma gën a xam ak samay activité.
Dëgg la.
Programme yéen a ma gën a xam.
Événement.
Yii man yéenay samay mag, yéen tamit nag si yéen laay roy. Damaa ñëw fii di seet si sëñ bi, ma dégg leen ngeen di waxtaan, ma ne naa jaar nuyu leen. Xam nga du rafet ma ñëw ba fii di dem te duma leen nuyu.
Ban sëñ la?
Seen sëriñ bi ci kër gi.
Kër gi?
Waaw.
Kañ la am sëñ?
Sëriñ kay.
Kan la ci?
Jàpp ma sax, waaye daal dama xam nga man sama copain bi boobu ba léegi ñu ngi ànd, lu ne mu ngi ma koy defal, teraanga gu ne la may defal, gis ngeen ni ma mel. Namu ma dara.
Ah.
Waaye daal pour mu takk ma problème la.
Ndeysaan.
Ñu ne ma nag dangaa am faru rab. Léegi ma ñëw fi tasanteeg moom, macha Allah, yow kii ay na de. Daf maa gis ne ma sa àndandoo bi nga àndal moo tax mun waa ji mënta fexe ba takk la. Waa loo leen di ree?
Non daal mu ne da nga ànd am ay àndandoo.
Waaw.
Sëñ bi moo la wax lool?
Loolu la ma wax, mu laaj ma sax 100 000, waaye comme yoruma 100 000 yi, 50 000 yi ma yoroon ma avance ko ko. Mu ne mu ngi dugg si bi defal ma ay bagage, bu subaa ma ñëw indi ko yeneen 50 000 yi ci des.
Yow sëñ bi nga jox 50 000 pour mu defal ay bagage?
Waaw.
Mun na da ngaa amee ay rab.
Waaw.
Baa xam nga ni sëñ bi moo am ay rab di ko séddale ku ko neex, ku mu neex jox trois rab, ku mu neex jox quatre. Déggool ma la, xamul dara.
Nday, bàyyi ngay def waaye yow tamit nag bul yàq sama xel.
Bul yàq sama xel, ñun ñoo fi def ci kër gi. Xanaa waxoon ñu sa soxla?
Waaw, wax naa leen sama soxla.
Xamul dara, yàq nga say fukki jut.
Yow sëñ bi ba mu dëkkee ci kër gi ba léegi, ba ma sëy see yow yaa fi dégg ba léegi bébé jooy. Xanaa su xamoon dara mu dimbali ma ci.
Billaahi.
Benn deuxième ba, yow sa far bi daa am jabar wala amul jabar?
Am na jabar, waa.
Ah, ay waay, ay waay, ay waay, li ngay def ci digg weeru koor gi xanaa moom xam moom mën na laa yóbbu safara.
Ma xamul loolu.
Nga fekk jëkkër ak jabar di sëy, jigéen ja toog ci biir këram, nga ne dangaa bëgg jëkkëram xelam génn ci kooku ñëw dugg ci yow. Waaw, loolu yow àq boobu yow foo ko jëme?
Ah, loolu amul àq, nit bu ngeen bëggantee war ngaa ñaan mu takk la.
Ah, loolu amul àq nga.
Àq kay.
Yow jëkkëru jàmm da ngaa xam jabaram lan lay dund ak moom ci kër gi.
Déjà.
Munoo leen bàyyi seen yooyu ngeen def.
Moo ma jaaxal.
Te toog xaar Yàlla. Gis nga kooku bu la waree takk dalay takk, bu dee sëriñ nga yaakaar ni mooy def ay ñaan pour mu takk la, yaa ngi koy yàq. Toogal sa pooju nday.
Ba pare sax 50 000 yooyu nga jël jox ko sëriñ bi, doo ko jox sa yaay jee, jox ko suukar koor, xolam sedd, mu ñaanal la balaay déwén Yàlla indi la borom kër.
Waaw.
Seen wërsëg yi ngeen di taaw yi, seen wërsëg yi ngeen di taaw yi ne élastique, soo leen bàyyee mu dalaa seen kaw gaañ la, est-ce que jar na ko?
Jaru ko.
Tépp tépp gën ñu réet. Ku fi sa buddéew fekk di nga dégg félicitation wala heure ménage.
Mi ngi noonu de.
Bàyyi leen sëy yi ngeen yàqamti def fa 2 mois tas ñibbi seen kër yi. Lii ba jàmm la.
Am leen kii, toog leen luy war a ñëw.
Kii nag xamul dara. Kii ma dama lay wax lu leer de, mbóor sax ñemewu ko bay ñeme génn ay jinne jàmbur di ko denc loo. Moom mi mooy safaru rab bi. Moom la de.
Mi ngi du mi ngi noonu, neen da lay defal ay bagage. Xam nga nu muy def? Dute bee lay jël rax def ko ci butéel bu noonu saafara neen do dute bi muy ndekkee xamul dara.
Xanaa déedéet.
Musuma koo gis mu julli, musuma koo gis mu yor kurus. Kii wooram sax leeru ma ndax du génn néegam.
Daa mën tabati yaa daa fàttee sa mënu ko.
Waaw, ku musta jiite.
Ndax Olof ñaa ne ko am kudd ku nekk doo la.
Mi ngi noonu.
Te yéen ñaar ñi yéenay samay mag, ma def leen ay idole.
Waaw kay.
Di xool ci yéen.
Ndeysaan.
Te Olof Njaay nag nee na Wax ma ki nga doon. Waaye wan ma sa xarit.
Dëgg Ndeysaan.
pour ma mën a xam ki nga doon. Yéen a dëkk ak moom. Kon lu ngeen wax ci moom rek loolu moo am.
Del 10 000 nga jox ñu ku ne 25 000, dinañ la wax ay sarax yoo xam ne boo ko defee Yàlla dina dikk.
Waaw, man mii de sama maam doon na tali, am na lu mu xam sax.
Am na lu mu xam.
Na seen xol seet te xam ne 50 000 yooyu, bu ko guuxee sax dina ko guqi.
Ñaw.
Yéen daal man yéen jigéen yéen xam ngeen ne lu ngeen wax loolu laay def.
Ferosal si kanamam nag.
Jaaxle.
Wan ko jikkoy waga. Demal engagé ko.
Ndeye Ndiaye ak Fatou Kiné samay mag.
Waaw.
Non, foofu kon
dafa le foofu dafa daal.
Yéen daal Na seen jaam na seen xol sedd bu ngeen tëddee nelaw ba Yàlla ba xam ne 50 000
la wax. Dawal bala moo dem, day dem de. Day génn de, demal.
Fee lay dem, mooy petit bar bi nekk à côté foofu. Xaw ma nag nu mu fay def, waaw, lu muy def petit bar.
Yow kii yow baal ma kii.
Waaw, nee na daa mel ni du jël de, amul fit. Amul fit de.
Kii de lu dem capable na ko. Man kii damaa génn si ay yamam.
Muy pizza yi muy lekk chaque guddi, pizza moom maa kii dina seere de.
Tey jii ku ñëw ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34.
Moo leen doon may coow li ci kër gi.